Asalaamaaleykum. Yow miy waaj a déglu sama kàddu yi, boo ci jotee bul yem ci déglu ko rek. Bu dee bëgg ngaa sauver doomu aadama yu bari, xettali nit ñu bari, na nga fexe ba yaatal ko ñu bari. Doomu aadama yi ñëpp leen war a yéene yërmande Yàlla, ndax suñ boroom da leen a yërëm. Li ma leen di bëgg a wax nag, dama bëgg ngeen jàppe ko ni wax ja nga xam ne moom la Xadir waxoon ne wama faaltuhu an amri ci mbiru coronavirus bi. Man mi leen koy bëgg a wax it, duma koy nëbbatu, duma koy làqatu. Balaa ma leen ko wax, xamal leen ne lii day faj ñi nga xam ne ñoom la coronavirus bi jot a dal. Suñ leen ko joxee, ñu lim bi ma wax danañ wér. Ñim jotut a dal, buñ leen ko joxee du leen dal, mbaa su leen duggee du leen lor, du leen faat. Li ma leen di bëgg a wax nag, su ma leen ko waxee ngeen xool ko gis ne wuute na ak alxuraan, na ngeen ko weddi te bu leen ko def. Bu ngeen ko gi xoolee mu wuute ak waxi yonent bi Muhammad alayhi salaam, na ngeen ko weddi te bu leen ko def. Bu ngeen ko xoolee gis ko mu wuute ak waxi Serigne Touba it, na ngeen ko weddi te bu leen ko def. Bu ngeen jàngatee yooyu ba gis ne nag ni la demee, képp koo xam ne nii sàggane nga ko, loola dal yaa ko yóbbee sa bopp. Bu la corona dalee, mbaa mu faagaagal la, mbaa mu lor la, mbaa mu lor say njaboot, yaa ko yóbbee sa bopp. Ndax fenkat yi daa bari léegi ba ku wax dëgg sax dañ koy jàppee aw fen. Waaye maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo moom àddina ak alaaxira, te sàkk feebar te sàkk li koy faj. Li may wax nii, ku ko ci def te respecté ko, suñ borom dana la ci suturaal. Ndax lu bàyyi ko ci Yàlla da duti caaxaan. Man mi leen koy wax nag, jarut may nëbbu sama tur. Man maa ngi tudd Serigne Kosso Mbacke, moom Serigne Cheikh Faty Lo Mbacke, moom Serigne Cheikh Faty Fall Mbacke, moom maam Thierno Birahim borom Daarul Muxti, di doomi borom daaru ji nga xam ne moom la Serigne maam Thierno Birahim njëkk a tudde Serigne Touba. Serigne Cheikh Faty Fall Mbacke moom moo jur sama baay man. Kon nëbbtuuma man ñi waaj a wax nii. Li may wax nag, dama bëgg ñu yaatal ko ba ki nga xam ne moo jiite réew mi jot ci, ndax day message bu ma bëgg moom it mu jotaale ci, ngir mu nekk njariñ loo xam ne dana gën a mën a jàll ci population bi. Ndax xam naa ne bëgg na lool ku ko dimbali ci lii, ndax xam naa ne jàmm dong mooy yéeneem ci réew mi. Bu fekkee ne ni may dégg ni noonu lay waxee ci jàngoro ji, moom ak ñeneen ñi mel ni moom ñëpp, jàmm dong leen war a yéene réew mi. Moom sax moom laa ci fokk. Kon bëgg naa ñu jotali ko ba mu jot ci. Li tax ma bëgg mu jot ci, dinaa leen ko wax. Dama bëgg moom bu ci jotee ak ñeneen ñi ci jot, xalaat bii may joxe, lii may joxe, ñu bañ ko wuutale ak xalaat ba yonent Yàlla Yuusufu yëkkati woon jox ko ka jiite woon Misra ca jamono ja crise bu mel nii xewee, àddina bépp xiif nar leen a rey. Bu mu ko wuutale ak xalaat bi. Junj nag doy na boroom xel. Fama yafi mujizata nabi yajuuzu fi karamatil wali. Sayyiduna Yusuf moomee nekkoon ab yonant. Man duma ab yonant de, dama koy wax ngeen di ko dégg, duma ab yonant. Ba Muhammad alayhi salaam ñëwee la ab yonant jeex. Waaye daa am ñu fi suñ borom bàyyi nuy wuutu ay yonant, di leen donn, di leen may wilaaya. La yonant ya daa def muy mujiza, ñoom ñu koy def muy nekk ay keemaan yeneen, di nekk karama. Lii ma leen bëgg a wax nag, lu leen neex tudde leen ko ba mu des jiiñ ma loolu. Duma ko tey, duma ko ëllëg, duma yonant déedéet. Wax naa ko muy leer ngeen di ko dégg. Balaa ñu ne sëñ Koso dane mooy yonant, dama leen wax lu leer. Li may waaj a wax, wax ju bàyyi ko ci Yàlla la te ak dëgg la. Te képp koo xam ne nii weddi nga ko, na nga xam ne weddi nga lu bàyyi ko ci Yàlla. Man gisuma ci àddina bi lu ma jaral fenn, wala lu ma jaral tappale, wala lu ma jaral di wax. Bu ma àddina tolloon foofu, du ma yendu ci kër. Te li may Yàlla suturaal na ma ba li may génn bariwut. Feebar bi mi ngi wàccoon fii ci kaw suuf bisub àllarba, muy àllarba ci mujj ci biir weeru safar ci at mii nu nekk, ci 2019 bi ñu weesu. Àllarba ji ñu doon wax àllarbay kare, ci àllarba jooji ci 4 waxtu la wàcc ci kaw ci àddina. Sun boroom it joxe na ndimbalam, joxe na ndimbalam loo xam ne mi ngi ko joxe Ci àllarba ji mujj ci weeru rajab wi ñu nekk nii, weeru rajab wi ñuy génn nii, nga xam ni génn nañ ko sax ba fi mu ne ñu ngi dugg ci Saabaan. Feebar bi ci ñeent mbir la dox. Ñeent yi bu ma ko waxee mooy àllarba mooy ñeenteelu bis ci weer wi, mooy ñeenteelu bis ci semaine bi. Da ngay wax laxdi, lisnayni, sulasa, ilarbaa yi. Bu fekkee ci ni weeru arab di doxe, àllarba mooy ñeenteelu fan. Bisum ñeenteelu fan it ci lañu suñ borom dimbalee loolu. Waxoon naa sax ay taalibe ci bis bi, ci àllarba jooji ca bis ba, ne leen lii ma leen di wax ci àllarba ji, ne leen ko téye ngeen denc ko ba balan ci war a wax jot. Bu jotee di ngeen xam ne lii taxoon ma di leen ko wax. Jàngoro ji nag, seytaane iblis ak gàngooram dañ ci dugal seen loxo ci di ko tasaare ak di ko yaatal. Ba tax na bari na lool ñu mu dal ñoo xam ne moom bu ñu leen laajoon mënuñoo xam fu mu leen dale. Li ci seytaane iblis jublu moo ki gàngooram it moo di fexe ba jaamu yàlla yi li jot a am ci àddina ko néew ñu di ko jaamu suñ borom mu far ko raxas benn yoon, waaye du sotti. Jàngoro ji itam li nga xam ne moo koy faj nag laa leen di wax nii. Neewoon naa leen su ma leen waxee lu koy faj, bu ngeen ko xoolee gisu leen ko muy alxuraan weddi leen ko. Bu ngeen xoolee ne Sëñ Tuubaa mosu ko wax weddi leen ko. Bu ngeen xoolee ne yonent bi alayhi salaam mosu ko wax weddi leen ko. Li nga xam ne bu ñu ko joxee ñi mu jot a dal ci ji jamono, ñu jox leen ko diir bu toll ci 7 fan, luñ ca teg danañ wér ñibbi ci seeni bokk, bu ci aw fen raxut ak i tappale. Moo di nañ jël lem, lem laa wax, lem dama ciy insister, nañ jël lem ñu jaxase ko ak sexaw. Lem nañ ko jaxase ak sexaw, ñu jox leen ko. Ku ci nekk ci ñoom bis bu set ci ñi mu jot a dal na ci naan ñetti kaas, kaas suba ak bëccëg ak ngoon, te kaas bi na nekk sexaw mi na nekk sexaw mun togg ba mu ñor, ñor bu wér boo xam ne nii cafkaye feeñ na bu baax, ñu suukare ko lem, ñu jox leen ko. Ñi mu jot a dal, ku nu ko ci jox 5 fan du ci faatu. Ñi nga xam ne jotu leen a dal, ku ko ci naani nii ma waxe nii, di ci naan ñeenti kaas, ñi mu jotuta dal laa wax de, ñi mu jotuta dal ñeenti kaas lañ war a naan, ñi mu jota dal ñetti kaas lañuy naan. Ñi mu jota dal bu ñu leen joxee bis bu set ñetti kaas, bu rombee 6 fan, bu soobee suñ borom danañ ñibbi fa nu dëkkoon, bu fekkee corona képp leen fa bàyyi woon virus. Ñi mu jotuta dal bu ñu leen ko joxee noonu du leen dal, mbaa bu leen virus bi duggee du leen def dara, dana mel ni soj mu ndaw mu leen romb rek jàll. Li ci alxuraan wax nag mu ngi nii ngir won leen ne lem gun jaxase ak sexaw da koy faj. Yàlla dafa wax ci alxuraan ne: wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxisi min aljibaali buyutan wa min alsajari wa mimma yacrisuun suma kuli min kulli samaraati fasluki subula rabbiki zulalan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuha fihi shifaun linnaas wala alwaanuhu. Li ma ciy itteel rek mooy li alxuraan wax ne fiihi shifaun linnaas. Yàlla nee na lem man maa wax yu yamb mu di ko defar ci seen biir yooyu ñoom yamb dafa am liquide wala naan gu cay génne goo xam ne ni couleur yi daa wuute. Couleur yooyee nag luy saafara nit ñi da caane, waaye dafa wax ne nag inna fi dalika la ayatan li xawmin yatafakkarun, loolu kéemaan la ci ñiy xalaat. Loolu kon alxuraan moom moonu xamal ne kon lem day faj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nu nenu lem day faj jëpp tawat judul faatu, bépp tawat budul faatu rek lem dina ko faj. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa waxoon ne sexaw fi léegi ñu ngi koy wooyee turam woowu ñuy wax sexaw mën naa faj bépp feebar, jëpp tawat. Kon nag yow mi amum xel tey xalaat, dellul fexeel ba bokk ci li xaw min yatafakkaroon, nga bokk ci ñiy xalaat te xam ne suñu boolee lem ak sexaw defar ko jox ko ñi mu dal. Loolu man maa ko wax, man Koso Astulo Mbàkke, di turandoo Sëriñ Koso Astulo moom Sëñ Moodu Awa Balla, di doomi Cheikh Fatou Lo Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Faty Fallou maam Cerno Birahim borom daaru, maa leen ko wax fii. Wax naa ci biir nag ne lii bu ngeen ci jotee bu leen ko wuutale ak xalaat ba yonent yàlla Yuusuf joxe woon ca jamono jam tombeeloon ba crise bu mel nii amee ba nit ñi jaaxle tiit.
Seetkat yi ak giskat yi ak tappalekat yi boole seen doole def lan man xool xalaate nu ne te amul benn solution. Nanu ñàkkee woon solution ca joojee jamono ni la nit ñi ñàkkee solution ci ji jamono. Solution bii nga xam ne nag suñu borom moomu ko ci jox, moom jaarale ko fa mu ko jaarale, fi mu ko jaarale nag bu ma ko kenn laaj, ndax la li alxuraan la Xadir waxoon rek laa ciy wax. In ittabaatani fala tasalanni an shay'in xatta uhdisa laka minhu zikran. Bu ma ko kenn laaj, ku ma Yàlla xiir ci wax la ko nag mën naa la ko, waaye bu ma ko kenn laaj. Ndax li ko gën a sabab mooy bi ma ko toppee ba war koo génne, dama seet ne toog naa diir bu yàgg ne ndax dinaa ko joxe, waaye ma toog ba mu yàgg ma ne faaw ma génne ko, ndax sañu ma koo téye, ndax ilham la, te ilham sañu ma koo téye bu dee ilham boo xam ne daa jëm ci mbindeef yi. Wax naa ci biir itam ne comme ilham la te daa jëm ci biir mbindeef yi, damay fexe ba mbindeef yi jot ci ngir Yàlla musal leen. Yonent Yàlla Yuusuf nag bu ma leen ko ci tuddee ci biir ne leen wax jam waxoon ba xettali waa àddina, bu leen ko wuutele ak wax ji. Na ngeen xam ne la doxoon diggante mag yonent Yàlla Ibrahima rek moo dox sama diggante ak man ak maam Cerno Birahim. Am na ci yoo xam nag ay junj lay doon, te junj doy na borom xel. Kon la ca war a leeraat dana ca am yeneen mbir yu ca war a leeraat yoo xam ne dana am ñu ko sàkkoo leerlu, yoo xam ne du bokk ak lii may wax ne bu ma ko kenn laaj, loola bu ma ko laajee danaa ko leeral. Waaye daal nañu fexe ba ñi mu jot a dal ñëpp nañ leen di jox lem gu ñu sexaw mu ñu suukare lem, te suukar sa bañ a wex. Nañu baxal sexaw ma ba mu foor, ba mu nekk loo xam ne day nekk loo xam day léger ba mu ëpp. Bu ñu leen ko joxee te respecté ko, wallahi tallaahi dañuy wér. Wax naa leen nag kañ la fi wàccoon, wax naa leen kañ la suñ borom dimbali nu ba jox nu solution bi koy saafara. Keroog ci àllarba ji bi ñu nee ma Sëñ Muntaxa woote na am njàng sax, man dama yéemu ci Yàlla ba sama yaram di lox, xam ne ndimbalul suñ borom daal Yàlla rek moo xam fu mu koy jaarale. Sëriñ Muntaxa ñoo ngi ñaan Yàlla sàmm ko te bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool. Ginnaaw bu ma leen xamalee ne nag sexaw moo koy faj munu boole ak lem, na ngeen xam ne sexaw moom yi ak lem googi képp ku ko ciy jëfandikoo ci lii, na nga ko boole ak baaqiyaatu saalihaat. Boo ko deful seytaane iblis dana ko yàq moo gàngooram. Sëriñ Tuubaa mas na wax sax ne baaqiyaatu saalihaat défense bu rëy la buy dox diggante nit ki ak lu ñaaw. Wal baaqiyaatu saalihaatu junna an kulli suu'in wa sabilul janna, waxi Sëriñ Tuubaa la. Kon képp ku ngeen bëgg mu mucc ci coronavirus bii, fu mu mën a ne ci àddina, na ngeen fexe mu jot ci lii te jariñoo ko. Wa ma faaltuhu an amri, wa ma faaltuhu an amri, wa ma faaltuhu an amri. Loolu nag bu ngeen ko laajee borom xam-xam yi dana leen wax li tax ma wax ko. Jàppe leen ko kon rahmatan min indillah wa ilman min ladunhu, te tasaare ko. Ku ko ci jëfandikoo sun borom dana la suturaal ci coronavirus bi. Képp ku ci jot nag, qul ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala llahi rabbil alamin. Laajuma leen ci pay, man payuk suñ borom doy na ma sëkk. Wa ma faaltuhu an amri. Kon na ko ñëpp yaatal.